Ak jàmm ci seen bi Leader TV, di wax ne bu leen fàtte abonné. Gannaaw loolu ñu ñëw ak yéen ci l'international guinéen bi di Ibrahima Traoré. Moom Ibrahima Traoré mi nga xam ne naan Sadio Mané dem boobu nga xam ne dem na ko Bayern dina créer benn ambiance ci champion d'Afrique yi. Gannaaw loolu Ibrahima Traoré mi nga xam ne ba tey naan Ballon d'Or africain bi nga xam ne war nañ ko joxe Sadio Mané favori bu mag la si. Gannaaw loolu journal bi mi ngi des di laajte naan Angleterre googu nga xam ni gannaaw bi nga xam ne Sadio Mané jóge na fa, xanaa Edouard Mendy mooy nekk joueur Sénégal bi gën a mag si Premier League boobu. Gannaaw loolu ñu ñëw ak yéen si joueur bi nga xam ne am na 32 at la tollu, transfert am nekk transfert bi gën a cher si joueur yi àddina bi gannaaw Cristiano Ronaldo, ñu gën ko xamee si Lewandowski. Ñu ñëw Record. Record nag ñu ngi fay fekk Demba Mbaye. Demba Mbaye moomu nag jege na staff technique bi sunu Lions yi avant Coupe du monde bi. Ñu demaat beneen Demba muy Demba Ramata Ndiaye. Demba Ramata Ndiaye moomu nag nekk directeur technique bu Casa Sports, mi nga xam ne naan seen secret dañuy liggéey liggéey bu metti moo tax ñu am résultat yi ñu am. Kon nag résultat yi ñu am jombu leen. Gannaaw Demba Mbaye ñoo ngi ñu jàll si Amadou Diaba. Amadou Diaba nag mi ngi xam le ni meeting bi nga xam ne ñoo ngi koy def sa Dakar googee dina leen permettre seen gaynde sunu athlètes yi wane seen bopp bu baax. Koor ñu jàll Réew mi quotidien. Réew mi quotidien nag ñoo ngi fay fekk sunu défenseur central bi. Gannaaw bi nga xamee ne Bayern na recruté na sunu attaquant international bi di Sadio Mané, moom mi ngi pare lépp pour jël sunu défenseur central bi di Kalidou Koulibaly. Gannaaw loolu ñoo ngi xamle chiffres yi nga xam ne mooy chiffres yi nga xam ne moom la ñu transféré Sadio Mané. Gannaaw loolu ba tey journalu Réew mi quotidien ñu ngi fay fekk quatre ñeenti stade yi nga xam ne war nañu defaraat xar kanam gi. Tey nañu war a lancer liggéey bi ci talaata bi. Gannaaw Réew mi quotidien ñu dem ak yéen ci Marca. Marca nag nekk foofu sa bitim réew. Gannaaw bi nga xamee ni titre na benn titre bi ñuy wax Africa Power, génn benn liste boo xam ne ay joueurs Real Madrid ñoo sa nekk, daal di bindaat daal ni Real dafa bari noir trop. Loolu nag jur na polémique bu rëy ba ay dirigeant Real Madrid di ko tontu naan kaa ñun fii benn benn africain moo ci nekk, ñu gën ko xamee ci Camavinga, te bi muy am 2 at leen ko indi Europe, parce que fi la defee formation am yëpp.